Gannaaw bu nu ñaanalee sunu jàmbaar ki nga xam ne tey moom mooy Serigne Touba tey ci kaw suuf di Cheikh Sidil Muxtaar, yàlla na fi yàgg lool tax nag wér. Li ñu fi indi mooy ñaari mbir. Bi ci njëkk mooy bisub Cheikh Ibrahima Fall bi nga xam ni moom moo wone lu yoonu murit, waaye moom moo wone Serigne Touba. Kon buñ fi dajee ngir moom, ñëpp war nañoo teewlu ngir jëmmam ju tedd jooju ak darajaam yu kawe yooyu, teewlu ndax ngir ñu jële fi ay njariñ. Kon ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax. Waaye itam tombeek sunu sang bu tedd bi Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, na mu ko tënkee woon, jàngale ko ci weeru koor, rawatina ci laylatul xadar, tombeek bis bii tey, guddi gii tey, te na mu ko tënkee. Xam naa borom xam-xam yi dinañ ci ñëw incha allah. Bisu Cheikh Ibra dajeeg bisu guddik alquran, te sangam tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ñëpp xamoon na ni meloon ak alquran, ñëpp xamoon fi ñu ko tegoon, ñëpp xamoon njaboot fi ñu tegoon loolu ba liggéey ci liggéey bu am solo. Kon bu ko defee dañuy dalal sunu mbokk yi nga xam ñoom ñoo fi teew, di ci jiital Cheikh Abdoul Akram Mbacké mi nga xam ne kenn dootu ko présenté, waaye fii ñu toog fii ci jotaay moo fi suñu Serigne Touba, moo fi suñu maam Cheikh Anta Borom Gaawaan. Kon Mbacké, yàlla toogaay bi yàgg, wax dëgg ak ni ngay àndeek mbokku taal bi yëpp saa su ne, waaye di la masawu ci tam ci wajuru tedd woowu ba nga xam jóge na fi bu yàggul. Mbokku taal bi yëpp ñu ngi la koy masawu, di ko ñaanal yàlla na sama borom yokk ay leeram ci barkeb Serigne Touba. Di sa jigéen ñi nga xam ne dañ fee nekk say mbokk, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax a baax a baax. Soxna Aji Mbàkke, soxna Maam Awa ak soxna May, gis nañ ko sax, ñu ngi koy ziar bu baax ak bokk yëpp. Bu loolu weesoo, ñu ziaraat suñu bokk jullit yëpp, waaye ziaraat bokku taalibe yi, teg ko ci loxol jëwriñ Serigne Modou Seck. Bu ñëwee itam si bokk Baye Fall itam, ñu teg ko ci jëwriñ Baye Baba ak ñi mu àndal ñëpp. Ziar suñu mbokk yi nga xam dañoo bawoo fu sori ñëw tey bëgg ànd ak ñun ci guddi gii ngir jëmmi Serigne Touba Cheikh Ibrahima, muy Serigne Bousra Samb toog nii, ñëpp xam ko ci yoon wi, ñëpp xam ko ci liggéey bi muy liggéey Serigne Touba ci leeral yu bare bare bare. Waaye itam suñu mbokk waa Lamp Fall TV ak FM nekk fi tey ànd ak ñun ci guddi gii, ñoom itam ñu bawoo Sénégal ci tournée bi ñu doon def Europe, ñu boole ci Marseille. Kon loolu dañuy santaat Serigne Touba, ndax boo dee liggéeyal Serigne bi, ki nga xam ne mooy leeral yoonu Serigne bi, mbiram teew fii di leeral li nga xam moom lañ fi def. Kon taalibe yi war nañu xam ni cëral nañ leen bu baax a baax a baax. Muy Serigne Baye Mamour Ndaw, ñëpp xam ko moom it, wax dëgg ci waxtaan yu am solo yi muy def ci Jazbul Murid ànd ak Serigne Alioune Badara Ndim. Ñu xam ne itam mbir mi day amaat seede rek, ndax Baye Mamour Ndaw mii toog, moom Serigne Bara Ndaw, moom Baye Cheikh Ndaw, ñëpp xam nañ ko, di jàmbaar joo xam ni Cheikh Ibrahima defal na ko loo xam ne sañ-sañ boo xam ni ku xamul dégg nga ko. Bu fi teewee itam day doon seedewaat rek ci bis ci guddi gii. Waaye itam Serigne Alioune Badara ñu ngi koy ziar bu baax, ndax képp ku xam Cheikh Ibrahima itam dégg nga ak Serigne Mor Talla Ndim, bokkoon ci ay jàmbaaram. Waaye itam du ñu fàtte suñu mbokk yi nga xam saa su ne bu leen xew-xew bi fekkee dañ fiy ñëw. Ñu ngi nuyu Alaaji Boole Silla ak waa AFAP yi nga xam teew nañ ci njiitu Sëñ Njaga Jàllo ak bokk jullit yëpp. Sëriñ bi ñu ngi lay seede waatal loolu, nga xam ni xew-xew buñ munti am, bokk yi nii lañ koy àndee. Noonu ko seen wayjur bu baax Cheikh Sidi Mokhtar diglee, noonu lañ ko àndee. Nga ñaanal leen mu yàgg ba seytaane du dugg seen diggante. Bu ko defee, gannaaw alxuraan ji nga xam ni gaa yu baax yi yendoo nañ ko jàng ak durus xaside yi, dañuy àggale li nga xam ne moo des ci guddi gi. Li ci des daanaka bareetul. Bi ci njëkk mooy sëñ Mamour dina am ay kaddu yu mu yëkkati moom sëñ Alioune Badara. Gannaaw bi dinañ jox sëriñ Bousra mu am kaddu yoo xam dinañ ko jotal fii. Di ñaan ak ñëpp teewlu ngir jëm Sëriñ Tuubaa, ñu jële ci ay njariñ yu ama am solo. Waaye fàttewuñ sëñ Moustapha Gueye, ñu ngi koy ziar baax. Saa su ne xew-xew yi fi am, bu ko fekkee itam mu ñëw wax dëgg am ci taxawaay bu am solo.
A'uuzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani nawwir janaani safi amaani wazid balaayi. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi ñu fekk kon ci.
Barab bu tedd bi nga xamante ni Serigne Touba Xaadim Rasul moo tax ñu woote ko, mu tombeek guddi gu màgg di guddi Laylatul Qadr. Ñu ngi sant sunu borom bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye tombeek guddi gu bis bu tedd di 20 fan ci weeru koor, di bis bi sunu sang ba maam Cheikh Ibrahima Fall gisanteeg sangam ba Serigne Touba Xaadim Rasul ci Mbàkke Kajoor. Kon bis bi, guddi gi, ay ngëneel képp la. Di si ziar nag Cheikh Sidi Mokhtar Mbàkke mi toog jotaay ak Serigne Touba Xaadim Rasul, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di ko ziar moom Serigne Cheikh Fall jëmb mi fi maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Si jotaay bi, ki fi toogal sëriñ bi, Serigne Touba Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, te Serigne Khadim wax ko léegi, di Serigne Abdoul Akram Mbacké, nu ngi koy ziar bu baax, di ko ñaanal sunu borom defal ko tawféex, yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Waaye di feeñal sunu mbégte ak sunu ziar si sunu baay Bouchra Samb mi nga xamante ni Yàlla dogal na ni ba ñuy xàmmee ba léegi, maanaam mbégte la ñuy am ci moom suñu gisee jëmmam, moo xam wala ñu dégg kàddoom ci rajo wala ci télé. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, tawféexal ko te yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér. Sànq maa ngi koy wax, nee naa ko ñun bu fekkente ni am nañ ay idole wala ñu am ñu ñuy tuddee ay star, man ko yow yaa jiitu ci suñuy star, te loolu yàgg nañ ko feeñal ci moom. Ndax koo xëy ni ba téléphone di carte mémoire di am, bokk na ci koo xëy ni moom mooy ki jiitu ci suñuy téléchargement ngir di koy di teewlu saa su ne. Nee naa ko tamit rêve bi gën a rëy ci ñun mooy bis bu ñu séqee ak yow plateau, ñu la koy dagaan ci guddi gu tedd gi, bis bu ñu delloo ci réew ma incha Allah. Kooku moom ñu ngi la koy dagaan ci guddi gu tedd gi, bis bu màgg bi, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Di la ziar bu baax a baax. Ngeen xam ni mbooloo mi it, bu Yàlla dogalee sunu teew ci mbooloo mi, mu ngi sababoo ci kuréel gi nga xamante ni ñu ngi dajaloo fii di liggéeyal Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye jaarale ko ci jëmm ju baax, jëmm ju tedd di sunu bàyyi Baba Mbow mi nga xamante ni kenn la ci Jazbul Murid, waaye kenn la ci sunu jëmm yi, ca loolu mu doon lu yàgg. Di ko santaat bu baax a baax. Ki doon wax sànq nag di Serigne Khadim Mbaye, kooku moom duñ ko sant ndax da di sunu rakk, nu bokk lépp mag moom, mu doon lu yàgg mook sama rakk ñu séddoo lépp. Kon moom si ñun la bokk. Ñu ngi ñaan sunu borom kàttanal ko te yokk ko ay yiw, moom Serigne Khadim Mbaye ak mboolem mbooloo mi fi nekk rek. Nga xam ni tey jarul ñuy guddal ndax suñuy kilifa dañ fee teew. Li ma wax sànq mu doon ñaari xew-xew yu daje ci benn bis ak ci benn guddi. Laylatul Qadr li naan xayrun min alfi shahrin, ba ci mujj ga salaamun hiya hatta matlaa'il fajr. Loolu rek sant la sunu borom, day wane ki yërmandeem ni mu toll. Sunu bàyyi Serigne Bouchra Samb dina ci dellu si mu gën a yaatu. Waaye ndaje mi nga xamante ni moo waral lii yëpp, jàmm ji am ci Sénégal, am ci biti réew, ba tey ñu tal di daje ci réew nasaraan yi fii di ko màggal, mooy ndaje boobu nga xëy ni amoon na ay at ci ginnaaw, di ndaje diggante Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Nga xamante ni ni ko sama jëwriñ Serigne Mamour di waxee, genn sëriñ la ak benn taalibe. Ndax nag bis bi mu nangulee maam Cheikh Ibrahima Fall ci la nangulaa leen ñëpp. Kon sëñ Mamour dina ci ñëw gën ko yaatal. Waaye dina baax bu ñu teewee ci mbooloo mi laataa ñoo dugg kon ci leeral googu, nu xam ni sunu jëmm yi li ko indi fii, maanaam baatub ndigal rek moo ko fi indi. Te nag sëriñ bi daf ñoo jàngal laa tafaalu shay'an bi xayri iznin fal iznu shartun fi qabuli sha'ni. Sëriñ bi bu leen def dara ci lu dul ndigal. Kon sëriñ Cheikh Jëmb Fall mi toog jotaay bi maam Cheikh Ibrahima Fall jox ñu ndigal ñu ñëw nemmeeku ci mbokki taalibe yi.
Waxtaan ak ñoom, laayanteeg ñoom biir ci ndigal li nga xamante ni ki fi Serigne Touba jox na ko, muy Touba Héliport, di liggéey bu rëy boobu nga xamante ni jëmul ci lu dul dëkk bu sell ba di Touba. Te ab Baye Fall moom fépp fu mu nekk yaakaar naa ni ndigal moo ko fi bàyyi. Serigne Mamour dina ko leeral. Amuñu xëy, amuñu gont lu dul toog di déglu ndigal. Ndigal lu wàcc ñu xaar geneen ndigal. Loolu bokk na ci li taxoon ñu dugg fii biir Europe, moo ñu yóbbu Paris, yóbbu ñu barki démb Zurich te Suisse, indi ñu fi Marseille. Incha allah tey si fajar moo ñu fas yéene yóbbu Belgique. Bu ñu fa noppee dem Allemagne, dellu si fii Paris, doog a delluwaat ci ndigal li. Ngeen xam ni kon loolu moom mooy teewaayu Jazbul Murid kon fii ci biir Europe. Di ñaan nag lépp loo xamante ni am nañu ko ci mu dëppook ngërëmul sax dañ ci am rafet njort, ndax Serigne Touba bu lay liggéeyloo laataa ngaa tàmbali. Kon di santaat bu baax a baax, bàyyil kàddu Serigne Mamour Ndaw Baye Fall dikk ak ñun si bis solo bi nga xamante ni sa Mbàkke Kajoor la woon si diggante Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa anzira xalqa wa rasaaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaayi wa maa amraadi wa birida tanxaadu lil araadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi jàkkaarloo ak nun. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal sunu yaakaar Serigne Cheikh Sidil Muxtaar mu yàgg fi lool tànt bu wér. Di ñaanal bu baax Serigne Cheikh Jëmmu Fall, sunu borom dolli ko fa yàggal bu baax tànt bu wér. Noo ngi fetliwaat sunu pas-pas bu dëgër te du fecc ko bu mukk ci pas-pasu ki njëkk a fasante ci yoonu murit, te mooy maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina. Di fetliwaat bu baax sunu jaayante ci njëgguñu jaral te anta xaj, ci jaayante ka njëkk a jaayante ci yoonu murit muy maam Cheikh Ibrahima Fall. Noo ngi sant Yàlla bu baax sunu teewaay fii, di ziar ak a ñaanal kilifa yi ñu fi fekk, di ci jiital leeru Serigne Touba gii fi teew, muy góor muy jigéen. Waaye di ziar bu baax ak a nuyu ak a ñaanal Serigne Bousra Samb, di sunu wayjur, di sunu kilifa, di koo xam ne ku ñu yàgg topp la ci waxtaani Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ko wax rek li ñëpp di wax, te waa bitim réew biir réew mi yëpp di ko wax. Gis nañ ku ne ci yéen ba mu des sëñ Bousra Samb moom ñëwagul. Maa ngi koy wax léegi rek na ko gars yi nee nañ gis nañ ñëpp, waaye yow lañ gisagul. Xam naa buñ delloo Sénégal jumbut moom ñu daal di waajal. Saa su ne itam wax dëgg ñu koy nemmi ko, waaye xam ngeen ne li mu nekk day ndigal moo tax, te ndigal moom jëfe rek moo tax, waaye saa bu loxo bi féexee rek xam naa du ñàkk danañ ko gis incha allah. Di ñaan baax sant te yàggal la ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di siyaar bu baax a baax waa kuréel gii di jëw ci gën a tuut wala boog ci zahir. Waaye teg nuyoo ak ziar bu baax ci loxol Serigne Baba moom Serigne Cheikh Khady Seck moom Serigne Fall. Di ñaan bu baax sama borom kàtt na ko te wéral bu baax a baax. Waaye sëñ Xaadim ñu ngi lay beral nuyoo ak ziar bu baax. Di ziar nag mboolem ñi fi toog ñëpp, ndax ñi fi toog moom boo leen xaajoon ñetti xaaj, ñett ñooy bokk la. Xam naa ne li am solo ci bokk laa bokk ak ñoom muy Serigne Touba Cheikh Ibrahima. Mën naa ne kon ñëpp ñoo bokk rek, waaye pour wax ne jëflante samay maam ak samay baay tuuma, ndax gis naa fi waa kër Sëñ Njaay ñaay, ñooñu moom ñu nag ñoom démb lañ woon. Gis nañ fi waa kër Sëñ Modou Gueye ñaay, ñooñu ñu nag ñoom démb lañ woon. Gis nañ fi ñu bëri ci njabootu Cheikh Ibra ñoo xamante ni bii ñu ngi fi, ñoo xam ne seeni baay àndoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Te ñii ma tudd moom ku leen tudd ci kër Cheikh Ibra Fall xam na ca mag ñi lañ bokk, ndax bokk na ci njëkk si joxe seen bopp maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina ca Gànju. Di ziar bu baax ñi fi teew ñëpp, ni ko sëñ Aline Badara waxee, suñu teewaay fépp fu mën a doon ci àddina, saa bu ngeen gisee ñaari jëmm yi teew fi, na ngeen xam ne ndigalal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi fi wutu maam Cheikh Ibrahima Fall moo leen yëkkati, ndax suñu borom dogal na Cheikh Ibrahima ko sant te mooy sëñ Cheikh Jëmm. Tey fépp toog ndigalam fa toogee génne ndigalam lañ génne.
Liggéey bii di Iliport di ko Serigne Touba gi nga xam ne Serigne Mountakha moom Cheikh Mouhamadou Bachir ak Serigne Bachir moom Serigne Abdou Khadir, keroog bi ñuy teg Touba sëñ Cheikh jëmu toog ñëpp xool keroog ca jotaay ba sëñ moo njëkk a wane yoon wa. Góor bu nekk junni lañ la sax, jigéen 500. Sëñ Mountakha njëkk génne 100 000 ci sama kanam na maa ko joxeel Cheikh Sidi Mokhtar. Loolu nag wane na ne kon ndigal la loo xam ne ñëpp a ca war a sosu. Insha allahu danañ ko leeral. Carte barkeelu yaa ngi nii, sëriñ bi waxoon ne sëriñ Cheikh jëmm ci boppam jox teg ko ci suñu loxo nag buñ dikkee nañ ko jox njiital day mi ngi nii. Xam naa ne ñoom sëñ Gora Seck dañ ci jot insha allahu. Xam naa li ci des dañ koy tënk ndax suñu jëwriñ a ngi toog, duñ jël kàddu ci kanamam di yaatal dara. Waaye nag aw sas moom buñ la ko sasee faaw nga bay ko. Xam naa sas bi nag mooy waxtaane Cheikh Ibra du yomb ci man, ndax samay jëwriñ nag fi toog te wóor na ma ne li may wax ñu ma ko gën a xam. Waaye li am solo rek mooy li xewoon ci bis bii te tey ñu di ko fàttaliku. Lu jëm ci guddi gi sëñ Boussra Samb dina ci gën a yaatal bu dikkee, ndax daanaka ci bëccëg ba tey nit ñëpp dañoo yéemu. Yéemu gi mooy guddi gi gën ci guddi yi dajeeg bis bi gën ci bis yi, ndax bisu tey bi la ca xewoon muy ñaar fan weeru koor. Loolu sëñ moo wax maam Cheikh Ibrahima Fall bañ ko nangulee lañ nangul ñëpp, suñ ko nangul doon du nangul kenn, te bis bi lañ nangule woon maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon bis bi bis yëpp bis bee ci gën, rawatina moom murit, ndax moom luñ am ci yoon nañ ko sant maam Cheikh Ibrahima Fall. Te it Cheikh Ibrahima moom ku bañ mu sédd la ëllëg bu yeboo nga génn ci yoon bi. Waaw, waaye nag lu ma fi nettali rek ci mag ñi Cheikh Ibra Fall yar ci laa ko dégg, ñoo xam ne seen bàyyi Cheikh Ibra ko yar mbaa Cheikh Ibra yaral leen bokk seen bopp, ñoom ñoo may wax ku bañ Cheikh Ibra sédd la yoonu murit moom defatoo ci dara. Ndax sama maam man la waxoon ne ko ëllëg yomal xiyam, te kat 1800 la gën a jamono, ci 1800 ya la gën a jamono. Cheikh Ibra Fall lewu ko tudde ko boppam, mooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Baye Cheikh Ndaw. Loolu tasineer la ci 1800 yi, maanaam ci cat la maa ngi wax ne sax ci cat la ci cat la, ndax daañu ay 95 wala 80 nangam. Cheikh Ibrahima ngi tasineer ci la gën a jamono. Maam Cheikh Ibrahima Fall lewu ko tudde ko boppam, muy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall. Ka ca topp mooy Serigne Cheikh Diop, taaw Cheikh Atoumane Diop moo ca topp. Nga xam ne soxna Fat Déthié Diop moo ko jur, te soxna Fat Diop moom la maam Cheikh Ibrahima Fall dekkiloon ca Ndar, ñu jox ko ko soxna mu nekk soxna Fat Fall Wade. Maanaam kii di soxna ak maam Cheikh Ibrahima Fall, kii di soxna Cheikh Atoumane Diop. Soxna Fat Fall Wade di soxna su mag sa taawloo sëñ Fallu Fall, teg ci sëñ soxna Roqee Fall, teg ci sëñ Ablaye Fall Ndar. Soxna Fat Déthié Diop di soxna Cheikh Atoumane Diop. Cheikh Atoumane nekkoon ak maam Cheikh Ibrahima Fall Ndar, mu taawloo Cheikh Diop Atoumane. Maam Cheikh Ibrahima Fall lewu ko tudde ko boppam, moo ko bàyyi Cheikh Ndaw ñooy premier turandoo maam Cheikh Ibrahima Fall. Cheikh Ibrahima yar ko moo def ci moom lépp, du jar nettali ñi ko xamoon te fekk woon ay jamono ñu ngi dund, ñu ngi fii ci jotaay bi. Waaye Cheikh Ibrahima ko wax ne ko jàpp ak julle, loolu nag histoire la waaye du fi xaj. Jàpp ak julle woor de lempo yàlla la, lempo war na bopp yàlla sàkk. Waaye man Ibra Fall mi ajuma ci sama dara, sama lépp dama ko ci digg Sëñ Bamba. Daan na ko ëllëg yomal xiyaam doom fa ñuy fayee jàpp ak jullee woor, ko fa taxaw di ma seet dooma gis. Waaye doom fa ñuy fayee liggéey Sëñ Bamba, ko fa taxaw ma lay fay mbaa doo fay, te man mii foofu laa bëgg fay ko ëllëg. Man Cheikh Ibra ko wax de, sama maam la ko wax. Fa ñuy fayee jàpp ak julleeg woor, Cheikh Ibra Fall nee na ko bu fa taxaw di ma seet doom dooma gis. Waaye fa ñuy fayee liggéeyal sëñ ba taxaw maa lay fay mbaa doo fay. Ma wax ne képp ku bañ sëñ Touba, képp ku bëgg Cheikh Ibra Fall fay la ëllëg, wala képp koo xamante ni bi li Cheikh Ibra yor, li Cheikh Ibra yor ku ca bëgg ëllëg, Cheikh Ibra Fall neewoon na ca loxoom la yëkkati ca kaw ne man nii ma def ngay def. Waaw, ku bëgg li sëñ Bamba am, man Ibrahima Fall nii ma def ngay def. Nam def nag moo sabab bisu tey bi tey. Maa ngi ko toxale ci Serigne Cheikh Mbaye Yaram. Cheikh Modou Fatma Fall, Modou Fatma ko jur, Modou Fatma ak Cheikh Ibra Fall ñoo bokk lépp.
Ay doom yi bàyyi leen Demba Kuna jur kii, Madun Roqee Fall jur kii, Demba Kuna ak Madun Roqee bokk bàyyi, kii jur Cheikh Ibra Fall, kii jur Modou Fatma, Modou Fatma jur Cheikh Ibra, ñu tudde ko ko jox ko ko. Cheikh Modou nee na Serigne Saliou Fall mu Daaru Xafoor moo ma woo bis na ma seex, ma ne ko Fall, mu ne ma dama laa bëgg dénk, du li ma la jur a tax nag dama laa wóolu, danaa la wax tawat si nga xam ne ci laay génn àddina. Waxtu woo ñëwee fi man fekk ma ma tëdd wetu càmmoñ jublu sow, na nga xam ne joojee tawat du ma ca dem, nag ma wëlbatiku ma jublu ndijoor. Waaye waxtu woo ñëwee fekk ma mu jublu penku tëdd wetu ndijoor, na nga xam ne joojee tawat ca laay dem, nag ma defar ba ma dog nga ànd ak man ba ko denc ba pare fooy dem. Cheikh Modou nee na mu ñëw Daaru Xafoor nee laaj ñu ne ma mi ngi ci biir yaram moo sutaan, nee ma dugg si fekk mu tëdd wetu càmmoñ, nee na ma róof ko mu jóg na xefeet na ma kooku Cheikh, ma ne waaw, mu ne ma xanaa la ma la taxoon wax la ma la waxoon a tax, mu ne ko waaw, mu ne ma jotagul doom. Cheikh Modou Fatma nee na ma tàggatoo moom dem, nee na bis nag ma dégg ñu ne tawat sa yàgg na te metti, nee bi ma ñëwee fekk ay nit ne ci biir néeg bi ma waxtaan ak ñoom, nee bañ génn maa sëñ Saliou Fall képp ñu des ci biir, nee na ma laal ko mun a xefeet daal di xool ñaari bëtam dama xanaa kooku Seex, ma ne ko waaw, mu ne ma waaw góor doom defal na ma la waxoon. Nee ma wëlbati ko mu jublu wetam ndijoor, nee na ma toog fa ba mu dog, ma ànd ak moom ñu denc ko koroog. Baye Naar Fall moo ma wax ca Daaru Xafoor, sëñ Aliou Badara ngi ni toog, na ma keroog oto amul, yanu rek a xew, nee na ma ña ko doon aw awloo doom ca laa bokk, yanu naa ko ci sama bopp bii ñu bàyyi ko Daaru Xafoor dox jëm Tuuba. Mais biñ ko dencee Yàlla dogal na Sëriñ Daam Abdourahmane Lo moo ko taxawu. Cheikh Modou Fall ma nee na ma wax sëñ Daam ne ko man day maa ngi fàttaliku Cheikh Ibra Fall, am na mas naa di ko bës ba mu yàgg ma am lu ma ko laaj, mu ne ma demal laaj ko sa baay sëñ Daam Abdourahmane Lo. Sëñ Daam ne ma waawoo doom, waaye da ngay bàyyi bañ noppi nga jaar si Ndaam. Cheikh Modou nee na sëñ Daama jiitu ne ab diir ma topp ca, ne bi ma ñëwee maa ngi ko fekk mu toog ci ak njoowaan. Cheikh Modou Fall ma nee ma jub si ko, nee na sëñ Daam jug lëng ma dalal ma na ma daan def bu ma Cheikh Ibra Masaana yónni fu moom. Daan na ma Cheikh, ma ne Fall, mu ne ma yegsi nga, ma ne ko waaw, mu ne ma cey sa baay ba Seera Fall moo ko gore. Daan na ma moom de ni mu jaaxaloon waa àddina, ni mu jaaxal waa àllaaxira ko raw. Daan naa doom ba mu demee Tuubaa ba tey guddi bi la ma nga xiise ma tey. Nee may bëgg a jóg mu ne ma toogal ma wax la ndax Cheikh Ibra Fall mas na laa nettali nam tase woon sun daara ji kër bu mu jëbbaloo ca Mbàkke Kajoor. Cheikh Modou Fall ma nee ma ne ko jotuma ko wax de, sëñ Ndaam nee ma ne mu ne ma toogal ma laay ko biir ma nettali la ko. Nee ma toog mu ne ma Cheikh Ibra Fall de sa wayjur wa keroog ba mu joxee boppam sëñ Touba ca Mbàkke Kajoor daa féete woon liggéey rek. Daan na ku ko fa gis day Mbàkke Kajoor wenn waxtu nga koy gis muy waxtu fajar. Sëñ Daam nee na Cheikh Ibra lu mu yëndoo liggéey ci bëccëg gi day bàyyi bu gudd jot mu dañ ko du indi. Nee su ko roñee ba mu mat mu jël goj bi ak baag bi root ndaay ci ba mu fees. Nee na su noppee mu tëral goj bi di bale ëtt yi. Sëñ Daam nee na waxtu fajar di fenk daf koy fekk muy toll ci buntu kër gi. Nee na ku ko fa séen fa nga ko gisee boo ko fa gisaatee suba la ci waxtu woowu. Kon mooy la sëñ Moussa Ka nettali na yéen daw liggéey fanaane root gaa yee nelaw ba naan xuréet ba léegi naan kurkuréet moo fa xewal daawul doxi. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na Cheikh Ibra Fall ku ko gis ne boppam sëñ Touba wenn waxtu nga koy gis muy waxtu fajar. Doo liggéey ci bëccëg gi day bàyyi bu gudd jot mu roñ ko di indi. Su ko roñee ba mu mat mu jël goj bi ak baag bi root ay ci ëtt bi ba mu fees. Bu noppee mu tëral goj bi jël bale bi di bale ëtt bi. Sëñ Daam nee na ku ko fa gis Cheikh Ibra Fall waxtu woowu boo ko fa gisaatee waxtu woowu la. Nee ba am bis nag ma xëy fajar mu yar ab jàkkam yor bant boobu. Nee na di ko fëgg ci suñu bunt yi naan ndax yeewu ngeen, ñu ne waaw, mun a jug leen taal jàng jot na. Sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na maam si rek mu yanoo. Nee na biñ sëñ soññi ci jàng, nee na maa ngi dégg ci làmmiñu Cheikh Ibra Fall mu naan Serigne Touba bàyyi doomu jàmbur yi lii nga leen di wax la sa borom wax ñu jëriñ te nga bàyyi li nga leen. Waaye sëñ Daam nee na sëñ Touba wuyu nee na ci dañuy soññaat ci jàng bi daal jàng jot na ndax yeewu ngeen, ñu ne waaw, mu ne ndax ñëpp yeewu nañ, ñu ne waaw, mu ne jug leen taal jàng jot na. Nee na Cheikh Ibra Fall toog ba wàcc na ko Mbàkke waxoon naa la biig na la bàyyi doomu jàmbur yi li nga leen di wax, ma ne nga wax lu la sa borom wax ñu jëriñ te nga bàyyi li nga leen di wax. Nee na sëñ Touba wuyu ko. Nee na ñetteelu yoon ba nag sëñ Daam Abdourahmane Lo nee na maa gis sëñ bi ne wëlbit jàkkaarloog Cheikh Ibra Fall. Nee na maam Cheikh Ibra Fall yegg suuf boobu bi mu ko jub see, nee sëñ Touba jël sa ndox seet seen diggante. Nee na daal dem. Nee na ci ëllëg sa la ñu sëriñ bi wax ne ku fi jàng indi woon seetil keneen waaye leneen a ngi fi. Kon Cheikh Ibra yett bunt. Waaw, moo tax ma wax sëñ Aline Badara ne ko Cheikh Ibra mooy ku royul kenn, kenn la royul.
Te ñëpp ko roy. Cheikh Ibrahima ci bëggut a mel ni kenn te ñëpp bëgg a mel ni moom. Kenn la Cheikh Rafal royul kenn, royul kenn, kenn royul te bëggut a mel ni te ñëpp bëgg a mel ni moom. Ana lu sabab loolu? Mooy buntu jaayante. Yoon wi Cheikh Ibra Fall moo waxoon sama maam ne ko wax mayewu fi dara. Ke sëñ Bamba Cheikh Ibra neewoon na ko dañ fiy jëf baro waaye kenn du wax baro. Waaw, wax mayewu fi dara. Te sëñ Boussra Samba gi nii toog suñu wayjur xam na ne bu doon waxi kese Jumaay Tuubaa ji du taxaw. Billaahi bu doon wax képp jumaa ji ñuy ndamoo du taxaw. Koroog bi sëñ Fallu toogee xalifa 1945 na miraas naa sama bopp def ci jumaa ji, Cheikh Modou Moustapha Fall men sëñ Baba Mbaw xam na li may wax, moo jur sëñ Cheikh Khady Seck. Cheikh Modou Moustapha Fall moo njëkkee wut carnet teg na ku ne li ngay sasoo na nga ko wax. Benn seex bu fi toog na wax li muy sasoo. Sëñ Fallu miraas na boppam, ñun ñëpp dañoo war a miraas seen bopp. Sasu leen. Sëñ Modou Mamoun Mbacke mu maam Cheikh Anta gaynde ngoog na sasoo naa 500 000, 100 000. Nit ñi tiit ci jotaay ba ne xanaa kii dafa xamul 100 000. Jamono jooja kan moo mën a am 100 000? Waaye joxe na ko de. Cheikh Moustapha Fall ut carnet bi am kenn ci seex yi na ko yow loo sasoo? Sëñ Modou Moustapha Fall jël loxoom dóor ci suuf na sasoo naa jumaa ji, fekk jumaa ji du ma am dara. Billaahi xaw ma ana sëñ Baba fu mu toll, waaye gis nga sa sëriñ bu baax boobu buñ ko masaan a jox ndigal dootul leble, dootul maye, dootul sarax, fekk ndigal la àgg te day ñàkk këram. Moo tax sëñ Modou Aminta boo ko xoolee, boo xoolee sëñ Modou Aminta xam kan mooy Cheikh Modou Moussa. Sëñ Modou Aminta Fall da daan ñàkk këram bu daan dem xel koom. Damaa wax ne sëñ Modou Moustapha Fall suñ ko masaan a jox ndigal dootul maye laa wax, leble, dootul saraxe fekk ndigal li àgg. Kon yoon wi jëf la, ci la Cheikh Fall jaar baraw ñim raw ñëpp. Moo tax loolu mooy Mbàkke Kajoor bu njëkk ga nag. Ba xam na nag li sëriñ bi bëgg mu xam ko. Moo tax gis nga ak defaram boo ci desaatee da ngay xam ne bokku ci. Waxuma sëñ Mun Njaay ñaaye ko gànjool la, waxuma sëñ Modou Gueye Njaay gànjool la, waxuma sëñ Mbay Lo. 1892 la ko Cheikh Fall joxoon Thiès, mu toog ba 1904 Cheikh Fall fekk ko, kooku yàgg naa jébbalu. Taawam la jël Cheikh Fall jox ko muy sëñ Mat Lo, moo ne ci photo bi ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Photo bi ki taxaw ci wetam tolloo xaw a tolloo Cheikh Ibrahima mooy sëñ Mat Lo, ki ci wet gi dend ak moom yor setale gi mooy Baye Modou Fall ña anta topp. Waxuma ñooñu topp Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjool, waaye ñi mujj a defar nañ ci dellusi. Tàmbalee ko ci Mor Ndiaye tomb neel benn, maam Thierno Saloum Gébbu neel ñaar, Baye Cheikh Ndaw neel ñett, Baye Malick Tay neel ñeent, Baye Modou Wade jës bu neel juróom. Waaw, sëñ Bousra xam ne ñi may wax, ñooñu ñooy gone yi nga xam ne bi fi Cheikh Fall dem sax wàcc buñ ci daara ji. Te ñooñu ngay gis xam ne defaru Cheikh Ibra bokku ci maam Cheikh Fall dañ koy ber. Sëñ Tuubaa da koo beroon. Maam Thierno Sall keroog muy wàcc liggéey lu doy waar la lay wax. Barabu Sërif Assane Fall la daan toog, fa la daan yendu. Ci ñi Cheikh Fall mujj a defar la bokk, gépp la nekkoon. Barabu Sërif Assane la toog ba mu yàgg mu xëy ngàpp yi bagaasam, mbuus yi defoon ay bagaasam ak yépp aw yoonam na gébbu la jëm. Baye Mahmadan Touré ak Baye Abdou Niang ñoo ma wax ci seen làmmiñ na ma keroog bi may daje ñoom ko ñu barabu Sëñ Saliou lañ daje. Ma ne ko Baye Thierno foo jëm? Mu ne ma damay dee yi. Ma ne ko nga ne? Mu ne ma maa ngi nii dem damay dee. Ma ne ko Baye Thierno waxal. Mu ne ma waa ji su fekkee daa am loo may wax, wax ma ko, soo amee loo may jox, jox ma ko, damay dee yi parce que maa ngi dem. Ma ne ko fooy dee ji? Mu ne ma gébbu Fall. Ma ne ko doo dee Touba? Mu ne ma déedéet, xalaatuma ko. Ma ne ko Baye Thierno lu tax doo dee Touba? Mu ne ma dee ñu taxañ taxañee ma denc ma saa si fan def. Ma ne ko Baye mooy def? Mu ne ma damay dem gébb ga ma doon ñàkkale Seere Fall ba am ngërëm ma faatoo fa. Su ma fa faatoo, suñ ma fa yanoo jëm seen man Touba, malaaka yi tiim ma di ma bàkk ba waa armée xam ne Thierno Sall Seere Fall ma ngi ñëw. Gaa bonti dem gébb faatu ca guddi gi ñu fanaan ko ci loolu indi ko Touba denc ko. Man ñooñu laa gëm. Bokku ci. Te loora googu ñu ko fanaanal laa lay wax la ca xew. Baye Ablaye Fall xëri Nduur kii seere la. Ñun gébb lañ dem fu Seere Fall ma sa samp dara teg nañ fa suñu tànk. Mag ñi Seere Fall yëpp yëpp waxtaane nañ leen. Doomi Seere yi kenn desul. Desul mu moom ba mu juddoo lam defagul ci Seere Fall kenn mosu ko def. Du site internet, du rajo, télévision, du rajo, du kenn. Boowuma benn site internet, boowuma benn rajo ci kaw suuf, boowuma benn télévision. Jësul murid liñ feeñal ci Cheikh Ibra kenn mosu ko feeñal. Du site internet, rajo, du télévision, boowuma kenn nag, ñëpp laa wax. Li may nettali nii luñ teg suñu baaraam la te lépp ngi ci internet bi lii ngeen ñoom. Loola ga Baye Ablaye Fall xëri Nduur mag ñi ñett lañ ñu tër bi ndaw dem ci àll bi.
Dajeeg benn matt boo koŋ mattug loola. Baay Ablaye Fall xëri nduur na cas matt gi yor ko, ñu ñëw ba ci pénc ñu samp ko na ñun ñetti góor ñu toll ni ñun daal su fekkente ne bi li ñuy liggéey Cheikh Fall nangu, bu fekkee Cheikh Fall nanguwu ko, ma ne leera gi kon na fi doon matt ñu xamb ko, ñu samp loora gi bant boo koŋ bu dee matt ñu samp ko mu jebbi. Loora googu lañ tëral Baye Thierno Sall keroog indi ko Touba, daa mujj doon loora ba jebbi. Bañ fa jógee ñu dox ndànk jëm ci àll bi, romb aw nag, aw pël buy sàmm aw nag, nag wi ëmb. Kenn ci mag ñi ne mag yi góor la ëmb, ki ci def na ko déedéet jigéen la. Nag woowu sin seex, waaw góor ak jigéen ñu ñëw Cheikh Fall bàyyi leen wenante doom sàmm boobu naw man ngeen koo yëkk wenn nag képp la waroon a jur, waaye du ma seetaan yéen ñaar kenn di wax dara ki ci des di nangu Cheikh Ibra nangu. Cheikh Ibra bokku ci. Waaw, waaye nag ku ñaan ñàkk boo jëndee am. Waaw, kenn mayu ko dara, man maa ko wax. Kooku jar nañu di ko fàttaliku buñ egsetee ci bisam, nañu bàyyi suñ lépp te xam ne Cheikh Ibra lim doon liggéey lépp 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 suñ jëmm yee taxoon. Maa la wax loolu. Sëñ Touba jàngale na ba tey naka lañ koy toppee. Sëñ Touba wane na ba tey ñun ñii toog nañ ci kilifa yoo xam ne liñ ñuy wax ci Cheikh Ibrahima Fall ci reportage yi ñuy def xaaj ba xaajaatuñ ko, ñi mu wuñ koo teg ci télévision. Média laay wax, ñëpp a ngi may seetaan. Li ñu sëñ Bassirou Bara nettali ci Cheikh Ibrahima, sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu wax ñu ko, sëñ Fallu mu sëñ Soy wax ñu ko, xaaj ko teg ci télévision. Àddina laay waxal te am na ñooñu gars yi gis nañ ko. Te booy seetaan dara buñ ca cofee dara dagg ko di nga xam ne lii am na lu jarul. Waaw, sëñ Abdou Karim Mbacke mu sëñ Fallu moo nu wax nanu ñun ñaar, moo ñu solal ay yére ba pare nanu wéet ak ñun ci biir néeg nanu waxaat nañu ko ci biti ñëpp di dégg. Cheikh Ibra moom du ma ci sori, waaye dama leen di leeral leen ku ngeen sukk fi kanamam ak nu mën a sant bawuma kenn nag, mu ne leen murid saadix la, te murid saadix gi lu wér da nga ko fekk muy dund maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye su leen ne murid saadix la te fekk leen ko muy dund Cheikh Fall dañ ko koy jiñ du dëgg. Sëñ Abdou Karim ñu ko wax daan nañu deret Cheikh Fall daw sama yaram, moom moo ñu wax loolu. Sëñ Fallou sëñ Soy bu moo ñu wax ne moom ñoom ñaar bi sëriñ Modou Aminta di liggéey kër Sëriñ Saliou, damaa amoon yitte ju ma ñor lool, ma di ko dox Ndakaaru sottiwul, ma ñëw ba tollu kër Sëriñ Saliou fekk sëñ Modou Aminta di liggéey kër gi, ma génn sama addi ci sama poos ne maa ngi def listixaar. Jaajëf. Su fekkee ne diggante Sëriñ Tuubaa Cheikh Fall day lenn, addi jii may joxe maa ngi ciy fas li may doxi Ndakaaru yàlla na sotti ci barke Baye Fall yi. Nee na ma joxe ko fa bi lay moo ñu nettal nañu bi ma egsee Ndakaaru doo ma ci ministre, doo ma ci kenn, damaa toog sama kër te booba ministre wala président moo waroon a lijjanti loolu. Damaa toog ñu indi ma leetar dama li nga doon sàkku am nga ko, te nee na mooy daara Alxuraan yi ma samp Ndakaaru, daara Alxuraan yi. Nee na bis may waxtaane sëñ Saliou guddi, sëñ Fallou Soy bi ne ko nettali sëñ Saliou, mu ne ma see diggante sëñ Tuubaa Cheikh Fall day lenn daan na ma tëgg far ndaw yi tëgg far, te maa ngi leen di jox àddiya lenn, dama koy def ngir jëmmi Cheikh Ibrahima, laajuma ci dara, àddiya Cheikh Fall laa koy def. Ku ci am yitte ju far ju ñor baal ko guddi nga jàpp ba sell, jëlal sa kurus gi wool Cheikh Fall 100 yoon, diis ko ko di xool ba xam di nga ma woo téléphone na ma sawaay ndekete Cheikh Fall la gën a gaaw. Du ma wax kenn, du ma wax turu mag ñi parce que am na ci loolu waxtaanu biir néeg la, waaye mën naa la ne diw toog na ci kanamu maam Cheikh Ibrahima Fall di wér aw tur, xam naa tur wi fàttewuma ko. Maam Cheikh Fall na kees gees na këf kurus gi na ko tipp dagg sànni ko ko ci kanam na ko bu jungëj yaa jommante ak loolu sama turu xuddaam la, lu ci waa woote mu wuyu la. Daana wax ne doom di leen ma woo ci lu ko jar, maa gën a gaaw melax te du ma wuutee. Déglu ma bu baax, Cheikh Ibrahima ne di leen ma woo doom ci lu ko jar, maa gën a gaaw melax te du ma wuutee. Moo gën a gaaw. Waaw, Cheikh Ibra bokk ci yi xew mayu ko ko néew ci Cheikh Ibra. Yàlla ma la wax te yàlla nee na nag comme ne wax ko, ndax yàlla waxul kenn dara moom du dëgg, da nga man yàlla waxuma dara, waaye am na ñu wax dara. Sëñ Cheikh Fall Ngor moom waxoon na ma sunuy bopp ngi métti, da nga naan sama bopp ngi métti. Waaw, waaye Cheikh Ibra nee na yàlla moo na man sama maama toog ci julli korte gi woon ci njaareem, Baye Cheikh Ndaw ñëpp toog, sëñ Ablaye Fall ndax toog, sëñ Cheikh Fall Baye góor nit, sëñ Ndiaga Diop Baye Fall bu ñàkk xam ngeen ko, fekke na ko, bu ngeen ko laajee mu wax leen ko, ñu bëri fekke nañ ko, ñu ngi dund. Daal di jóg taxaw ne sëñ Ablaye wax mag ña ne leen Serif Assane a ngi toog, sëñ Modou Aminta Fall moo doon jottali, Baye Cheikh jóg taxaw toog wax ja, daan na dama gis ñu yaakaar Cheikh Fall di jullee ko woor, ñàkk ci mbooloo mi ànd ak yéen, ñàkk ci ña ànd ak man.
Te man bés naa seen bàyyi Cheikh Fall bu guddi mu ne ma seex, ma ne Fall, mu ne bu ma kenn tuumaal. Maa ngi lancé nag appel fii, ñëpp di ko dégg. Cheikh Fall terewul julli, terewul woor. Léeg-léeg nag da ngay gis koy waxtaan ba àgg foofu. Cheikh Ibra terewu ko kenn, digalu ko kenn, waaye terewu ko kenn nag. Déedéet, dafa wax lu leer: bu ma kenn tuumaal. Man Cheikh Ibra néew ma kenn bu mu julli bu mu woor, waaye Yàllaa moo ba mu wuyu ko, mu ne ma amee lu mën a bul jullee woor yaa ko àndal soo ca defee du ma leen fay. Daan na ma banque sa baaram. Bàyyi Cheikh nee ma banque, mu ne ma liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën ko. Cheikh Fall ma ko wax. Sëñ bi, ñett yooyu dañ ci taxaw def ci débat: liggéey gën jàng, joxe gën julli, maandoo gën koor. Cheikh Fall ma ko wax. Loolu mbir la sëñ bi. Foofu la Cheikh Ibra nekkoon. Kon dafa xam moom li mu jàpp mooy lan. Cheikh Ibra nee na liggéeyal sëñ Bamba, daana wax ni li leen Yàlla jox, jox leen ko sëñ Bamba. Cheikh Ibra nee loo jógu sëñ Bamba dana mas a xëy dootu ko jël. Waaw, nee na wër sëñ ñaari baat képp la, wër ak i sëñ. Cheikh Ibra nee nit bu faatoo ay bokkam wër ko, ay jegeñaale ñu wax lu baax ci yow, ñaanal la ba woon la gannaaw. Cheikh Ibra Fall ne lañ lay bàyyee ca bàmmeel ba moom nga, waaye nee la ca kër gi ñu koy waaj a doon. Cheikh Ibra Fall ne sa yoon nekku ca, luñ ca jëf ñu yónnee la ko. Ne yaa doom li ngeen raw am rawal leen ko sëñ Bamba ba ngeen fi jógee. Moom dencu dara, 450 la fi ba ci xaalis. Leer na koy ñun ñaar ñii, loolu kay leer na. Waaw, loolu kay ñoo la ko mën a wax te kenn du ko dindi. Ndax kas ka wàcc liggéey tombé la 3 juin 1930 bi ñetti fan yi tam xarit ci njaareem kam ñaganaayu ci poojam ba dem ba dem ba génn àddina moo ñu ko wax. Sama bàyyi Cheikh Fall bu noppee wax ci àddina doomam sëñ am di ñang. Waaw, ca gémm waxtu guddi 11 heures ci guddi wala 10 heures ci guddi la ñu ko wax. 450 la fi ba Cheikh Ibra Fall, juróom-ñeent fukki dërëm. Te juróom-ñeent fukki dërëm yi, bis bi mu wàcc liggéey ci la ñëw, waaye ci suba ga lu newoon ci kër gi buub na ko sëñ Modou Moussa Mbacké. Cheikh Ibra bokku ci sëñ bi. Damaa la wax lu tubaab. Waaw, moo daan toggal Cheikh Ibra Fall. Boo xoolee photo bi sax mi ngi ci gannaawam. Cheikh mu ndaw ak mu mag, mu ndaw laay wax nag, 137 ans la dund. Waaw, téeméeri at ak fa juróom-ñaar. Benn doom bu jigéen la fi ba ay data moo ñu ko wax. 137 ans la dund. Waaw, baam Cheikh Tall moomee Cheikh Ibra moo ko ne woon sa néegu ne gàtt nañ fan loolu, waaye doo ci bokk. Yàlla bu maam Cheikh Tall, Cheikh Ibra Fall togg na ay ndab yim daan toggal sëñ Touba, toggal ko ko ci njaareem ba pare na ko yanul yóbbu ndab yi kër gu mag. Baye Cheikh Tall Gallo ne boo masaan dugg ci kër gu mag bi dafa am kees goo xam ne fa la ñuy teg ndab yi, ndab lu ñëw fa nga koy teg. Ku tedd kay toog ba mu neex ko mu génn xoolal boppam ndab yi, waaye kenn du ñëw jubal si moom, déedéet, da ngay ñëw rek teg sa ndab ci kees bi dem sa yoon. Baye Cheikh Tall nee na ma am taw feex yi di teg ndab li daje ku tedd ki Cheikhul Khadim. Nee mu ne tëll jàkkaarloo man dama kooku, ma ne ko mën a Cheikh Tall, mu ne ma ndawal Ibra Fall. Ma ne ko waaw, mu ne ma ndax xam nga Habibullahi? Ma ne ko maa ngi koy dégg. Mu ne mooy Balla Coro, demal woon ma ko sëñ Balla Coro. Waaw, maam Cheikh Tall Gallo nee na ma daw wooy sëñ Balla Coro del si ci ku tedd ki. Ne diggante bi ma def xam naa yàgg gi mu xaw a yàgg, Cheikh Ibra yëg na ko wala boog mu xam li xew ci baatin daal. Ne bi ma delsee ci ku tedd ki ba sëñ Balla Coro ñëw ba may delluwaat ci Cheikh Ibra Fall, nee ma nuyu Cheikh Ibra, mu ne ma Cheikh Tall da ngaa yàgg doom ci loo nekkoon? Ma ne ko sëñ Bamba ma yónni woon. Mu ne ma yónni? Ma ne ko, mu ne ah lagal ci biir toog bis ni kenn dootu la yónni. Waaw, bu sëñ Bamba yónni doom kenn dootu ko yónni. Bàyyi Cheikh Tall Gallo ne ko lu fa ñëw ci xéwal man la ko Cheikh Ibra Fall jox. Ne lu ñëw naa ñu leen Cheikh Tall, sëñ Bamba ko yónni woon kat doom. Waaw, bu sëñ Bamba yónni, Cheikh Ibra Fall ne kenn dootu ko yónni. Yónni gi ko sëñ Tuubaa yónni képp tax na mu ne ko kenn dootu la yónni. Nee na jàllale ma ci biir saal ba nag te ab doom. Nee na lu ñëw ci xéwal mën naa doom yu leen Cheikh Tall, sëñ Bamba ko yónni woon kat doom. Sëñ bi kooku bokku ci de, kooku dañ koy ber de, daa beroon sëñ Tuubaa de. Maa la wax loolu de. Sëñ Bay Ngiraan moo ñu wax ci émission bi ñu toog invité ko, mu wax ñu nañu sëñ Mor Mbay Siise moo toog, sëñ Mot Dem ak sëñ Mot Lim Jóob Dagana ñëw fa takku sans fekke dégg nee na ci la ne ko sëñ Masaan ak ñun ñun fii ci njariñ jotaay ba bala moo jeex dana ñu woon Ibra Fall du seen morom. Moo ñu ko wax, ñëpp nga koy seetaan. Nee nañu sëñ Mot Demay nettali ak sëñ Mot Lamin Jóob Dagana, sëñ Mor Mbay Siise mu fekkee muy wax naan sëñ Touba saa bu masaan di waxtaan ñun fii ci kër gi balaa jotaay bee jeex danañu wan ne Ibra Fall du seen morom. Cheikh Ibra dañ koy berte sëñ bi, daa beroon sëñ bi de. Waaw, mosu ko cee boole. Sëñ Bamba Cheikh Ibra da koo ber, moo tax bokku ci. Te kat ba ñuy denc bàyyi baykan xel bi ci mag ñi la. Ñu naa sëñ Ndiaga Diop xam na bàyyi baykan xel bi, man xam maa yoroon léppam. Góor gi mbaykan moo ma ne Cees noonu sama bay jébbale Cheikh Ibra Fall mu ndale ma njariñ.
Ñoo dendoon ay kër moo sëñ Mor Ndiaye tomb leen, ñoom sëñ Abdou Sakkoor lañ mujj. Waaw, ñoom sëñ Abdou Sakkoor lañ mujj. Koroog ca jotaay ba maa fekkee, kenn nettaliwu ma. Mag bu nettali ca jotaay ba ne Baye Ibrahima Mbóoj, waaw, moo tuddoon Sengaan Fatma Buur Gànjaay. Xam nañ ko, dem nañ këram, sérélé ak njàppale ko jur, Cees la dëkk. Ceddo piir la woon. Koroog bi ñu koy jox sëñ Tuubaa na ko sëriñ bi na ko noo tudd, mu ne ko Sengaan Fatma, mu ne ko tudd naa la Ibrahima Mbóoj, jox ko sëñ Mourou Moustapha Fall, na ko yow man xëyam danaa la ko laaj. Waaw, ba di daa sëggoon. Baye Ibrahima Mbóoj moom nee na mas naay bés sëñ Mourou Moustapha Fall ci Thiès, ba mu yàgg mu teg ma loxo na ma Ibrahima Mbóoj, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma xam nga kuñ ma tuddee, ma ne ko déedéet, mu ne ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ma tuddee. Cheikh Ibrahima bokku ci. Ay turi doomam rek buñ ko doon waxtaane tey jotaay bi du jeex. Nee naa la Serif Assane Fall koroog bi mu feeñee jamono, Seera Fall waxal boppam ne tuddoo ma ko naar buy jaay coggal, tuddoo ma ko naar buy jaay xorom, naar bu ko tuddee Badar laa ko xamee. Te nee naa ci émission bi man àddina bépp di ma seen, te waxantuwuma, lu leer laay wax. Badar ak Aras boo koy waxtaanee ku mënta dem jam ñaari danaan moo gars yi daal dañoo toog di lépp, waaye magi Seera Fall dem Aras ak dem ci marché bi dañuy yamale. Dama xam naa ci lu wóor man. Waaw, dem Aras ak dem Badar, dem ma ne la moo dem ci marché bi lañ yamale laa wax. Magi Cheikh Ibrahima. Waaw, bokkuñu ci, dañoo dellusiwaat. Te sëñ Boussra xam na Baye Mor Ndiaye topp del, xam na la ca gaay. Moom rek moo masaana toog ñi may jàng junniy maraaxib dooru jóg. Kenn sañu ko. Bu masaana xëy li mu daan ndékkee 10,000 bas mi ak juróom, su noppee tekki su benn su noppee tàng nañ ajana diggal ko sawara. Kooku mooy Mor Ndiaye tomb del. Keroog bi muy wàcc liggéey daa woo sëñ Malick Ndiaye, sëñ Malick moo ñu ko wax na leen wutal ma néeg, wutal leen ma néegu ñax fële, néegu sàkk, ndax rus naa wuy ji Seera Fall di bàyyi ko ci néegu tabax. Ñu takkal ko néegu sàkket, mu dugg ca néeg ba bisub altine, mu woo Baye Malick Ndiaye ne ko Malick, mu ne ko Fall, mu ne ko tay la lan, mu ne ko tay la altine, mu ne ko suba, mu ne ko talaata, mu ne ko ñaata fan ci weer wi, mu ne ko suba la weer wi xëy, mu ne ma bis boobu kat doom rafet na, bu subaa ci tàkkusaan nag ma dem ci kanamu Cheikh Ibrahima. Moom ñu yaatal liggéey bi, ñoo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal tey sàkku ci yéen ñaan bu baax. Tey wax ne li ñu doon wax ci yëpp ak bëgg ak xër rek ak amuñ guru Cheikh Ibrahima Fall, waaye ñoo ngi ñaan ñi ci tegoon seen bët te fekke koo ngi fii toog, ñoo ngi ñaan luñ ci am Yàlla nañ ko bokk ak yéen. Ñoo ngi sant bu baax tey gërëm bu baax, doole ñaanal kilifa yi fi teew yëpp, di ñaanal wëllëre yeeg xarit yeeg yëpp, di ziar bu baax Sëriñ Baba tey ñaan mu yàgg fi, waaye fàttali sëñ Xaadim itam ñu koy bëggee di ko ziar bu baax te di ko ñaanal ndax taxawaay bi rafet na, dalwaay macha Allah tamit taxaw nañu bu baax a baax. Waaye sëñ Moussa Samb moom dañ koy beral nuyoo ak ziar ak ñaan, mooy sunu bàyyi la, sunu xarit la, sunu soppale, ku ñu yàgg a bëggee ci maam Cheikh Ibrahima Fall te boobu tout tànk lañ. Noo ngi sant tey ñaan sunu borom yàggal ko bu baax, sa taxawaay Yàlla na yàgg ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Jaa ngeen jëf.